Jërëjëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, sama waaj, foo nekkoon?
Waaye nekk di lijjanti rek suñu partenaire Optique Vision Plus Sénégal am loo xewle. Info yi laa doon jël. Ca laa nekkoon ba yaa ngi ci jàmm.
Ok, loolu yitte la, waaye sant Yàlla bu baax.
Waaw, loolu la. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu Passepartout également.
Noonu am na solo paas.
Ababacar, maa ngi leen nuyu di la ziar, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di ziar ñëpp.
Ababacar.
Am na solo, waaye xeetu solidarité bi am ci réew mi tamit am na solo lool lool lool. Donc suñu doom, ñun mën nañu laalante suñu biir, waaye ku laal suñu doom laal ñu. Tarkal Idrissa Gana Gueye moom fi ñu toll nii Sénégal yëpp taxaw bouclier face ñi nga xam ni ñoom ñooy laaj droit de l'homme ak droit de xaw ma nangam, ba pare bëgg a bafouer ay bois ay droit jàmbur.
Fañ dal dafa baaxul. Maanaam fañ dal dafa baaxul. Xam nga dafa am bon équipe bi si ñi équipe football bi nii sax laa wax. Gisuma ci koo xamante ne ji nit ñi guuxal nañu ko dara. Ñoom ñëpp ils font l'unanimité. C'est comme Sadio Mané par exemple. Xam nga moom du xeex, nit ñee koy xeexal. C'est comme Gana Gueye. Benn mooy déjà ñun Sénégal tey suñu mbokk kenn du ko laal. Muy benn. Moom kay ñun mën nañu laalante suñ biir. Waaye nag ab jàmbur jógee ci àll ba ñëw naan la abaa sa bët bi suufa ngi ci.
Duñ ko nangu, kenn du ko nangu.
Benn ñaareel ba mooy nga tooñ ko teg ci. Xam nga ki gën a neex a jàppale mooy ki nekk ci dëgg.
Ki nekk ci dëgg.
Fii la Fuuta féete kay futul ay tuñ.
Wax dëgg Yàlla.
Solal solu ma ndax duma ko sol ndax lii moo tax. Waa léegi nag yow lu tax nga bëgg moom yéen kay sol leen rek.
Yéen kay yaa
Sol leen, yanu leen, takk leen, lu leen neex def leen. Mais ñoom moom deful.
te ŋaangu ci waxu ci dara fekk ko ci ba tey.
Te gis nga nag bu ñu moytuwul.
Solo ma rek laa wax.
Bu ñu moytuwul gàcce na leen topp.
Dëgg la de, dëgg la de.
Li ñu war a lijjanti mooy africain yi football ci terrain bi ñu leen di yuuxu ay golo ki dàngin.
Loolu moom priorité la.
Loolu la ñu war a lijjanti. Mais ay sol lii ay sol lee ñu ngi koy yóbbu fu mu yeggul.
Nga xam ni ab jullit bu muuroo nga critique ko, xeex ko, wax ko li te kenn ŋaangu ci, kenn mësu koo jug xeex, kenn defalu ko benn journée. Ñu jàpp seen journée bopp ne sol leen mayo ñi sol.
Te moom liberté.
Ah, sol nañ ndax topp nañ seen contrat ak yooyu. Moom mi nga xam ne nee na contrat moom gisul fenn fu jibindee loolu. Amu ko droit sol parce que du diine, du éthique, du nangam ak moom am na droit boobu.
Waaw,
Bien sûr,
Yenn ko
mais na sant Yàlla boo nekkee ci mbir sa réew yëpp jug taxaw.
bien sûr.
waaw, sant de.
Da ngay sant Yàlla. Après nga xam ne nag lu dul Yàlla neen la.
Lii moom bëgg naa ko ci réew mi moom.
Lu dul Yàlla neen la.
Lii moom bëgg naa ko ci réew mi.
Ñoom bu ñu mënee
Na doomi réew mi di sentir ne seen réew ñu ngi seen ginnaaw ci fu ñu mënti nekk.
Bu ko Sénégal deful tooñ de.
wuy ma suñ mënee loolu xale yu jigéen ñi di teg nu mu tuddati
Lan bi?
Ay
tamit karaw gi di wàcc
lan la?
Suba.
périg nañ
Waaw.
Président, waaw.
ko solol joueur yi bu ñu mënee.
Mbaa suñu yoon nekk ci.
Ñun solo ñu takkuñu.
Nga changé sax nag dem ci beneen club.
Voilà ñun waaw na ñëw Arsenal lañ fi te moom footballeur Angleterre la.
Waaw, Njaay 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 Njaay, bul profité ci occasion bi.
Waaw maa ngi ci boole ca bokk.
Arsenal man ah itam lu la dal.
Saa day burux lu baax
Ah, dem Marseille kay.
Fan France kay na fa jug rek.
Arsenal man.
France kay na fa jug rek.
waaw.
Lan la xalaas wax nga ni terminus lañ nekkoon.
Fañ nekkoon démb.
Lu garaaw la.
Waaw. Waa ji mi ngi woon ci bi mu takkee xale bi ba ñu dem Mauritanie ba am fa problème mu fay yóbbaale ëmb.
Ëmb na bañ koy laaj naan ko joxel ordonnance, fekk ëmb ba amatu faak ak yooyu yëpp, waaw.
Waaw kay. Waaw.
Mu nekk lu compliqué.
Non, ki nekkoon bitim réew te jabaram nekkoon Thiès, kooku lu ëmbam yàqoon.
Waaw. Waaw.
Waaye nag neewuñu ko ëmb bi yàqu na parce que copinam dafa ñëw ëndaale ëmb ne ko léegi yow bàyyi rek neel ëmb baa ngi dem, bu doom bi juddoo ma jox la ko. Transaction lañ doon def ci même histoire bi la
Loolu ci même histoire bii la wala?
Benn bi la.
Waaw.
Yow Babacar foo nekkoon?
Waaw, moom laay laaj nii, moom laay laaj nii ndax toon waaw.
Léegi nag xam nga
Yow de boo demul Bercy damay ragal nga jaaree fa dox. Yow fi ne sa xel mi yépp Ababacar Bercy
Dama réer, dama réer fi toon nii,
Njaay Njaay
ay sama gént.
dama réer.
Njaay Njaay maasal nun gi
Ah
Terminus gii la nekk yow fi ñu toll
man maa gént Yuusu di woo ñu war a dem Bercy tëb Aba.
ne boole da nga naan boo leen demul. Mais man yëg nga ne maa ngi ci biir.
nii.
Ah non, yow problème mooy dañuy wax passe-partout te tuddoo noonu.
Man maa ngi ci biir.
Loolu moo tax jàlloo am
Waaw, loolu tamit kaala de lu jëjal la jëndee ngi noonu nag.
noo tudd. Bu la ko Bercy jaralee rek waxal noo tudd.
C'est que passe man damaa xam ni ci plateau bi su ma ci waxee rek ci yow ci Bercy bi doo dem.
Waaw.
Moom moo tax damaa bëgg yow nga romb nii. Parce que am na laaj boo xam bu la ko laajee rek ci Bercy bi mooy yow sa toog ab yow sa toog la ba faw kooku nañ romb ci terminus gi.
Léegi xam nga fan la waa ji toll?
Dër na.
Waaw, nañ dem ak kay.
Xam nga fu waa ji toll?
Waaw.
Waa ji toll na ci ñu woo ko ne ko sa jabar mi ngi hôpital régional bu Thiès.
Ban waay? Ñaari waay la. Kan moo ci tollu ci lool?
Déet, ki jógee moo ki nekkoon Mauritanie, ki jabar ji gàdd ëmb ba léegi.
Waaw, moom lañ ko.
Waaw.
Ok,
Mu dem fekk jabar ji accouché.
ñu doxal.
Dégg.
Ñu amee doom nag, man ma ñëw fa jour bi ma wooyee le 2, mooy si koor gi, premier jour ñu um koor boobu, maa ngi Rufisque. Mun ma sa jabar mi ngi hôpital, dafa war def benn analyse. Analyse lañ ma wax nag. Léegi man leen waaw, xaaral ma woo leen parce que boo dama war dem jëli xaalis. Waaw, léegi nag à la fin ma dem jëli xaalis gi ay weer 11 heures. Léegi nag bay si midi ay 1 heure may dem Thiès pour comme que day accoucher, xam naa ni day accoucher. Ma dem Thiès, di dem Thiès, di ko woo jot ma ko, di ko woo jot ma ba 17 heures ma koy woo jot ma ko, di ko woo jot ma ko ba le 3 jotuma ko, te téléphone parfois mu sonné, parfois mu fay. Léegi nag bi ma xëyee le 3, ma dem si kër xale bu jigéen bi mu dal. Ma ne xale bu jigéen bi: yow nan ngeen di fekk xale bu jigéen xuloo nañ si téléphone, parce que dama ko aw téléphone ni ko nan ngeen di yóbbu sama jabar hôpital, ma leen di woo jëlu. Xale bu jigéen ni ma bu ma jaan ni ba ñu xuloo si mu coupé téléphone bi. Léegi na ma dem seen këram wax ka xale bu jigéen ni ma waaw, yaayam nee na bu la ko kenn wan, xam nga si waxam. Léegi nag ma ne ko kenn du ma ko woon, ma ne ko am na doom, mun ma déedéet amul doom. Ma fekk le 2 bi am na doom, le 3 laa ko laaj. La 4 ma def tout man ba gis ko, ma wër hôpital, di wër hôpital régional ba gis ko mu def césarienne. Ma yëkkati xaalis jox ko, waxtaan ak moom, même si mu jànni ma sax, ma génn ñibbi, ma génn dem. Ma ñëwaat fa bi ma ñëwaat dellu soir hôpital ba jour muy génn, maa ko àndal hôpital, maa ko dem hôpital, mu génn, mu àndal xale jigéen bi dem. Léegi nag si vendredi yaay ji ni ma samedi nga ñëw ngi tudde sa doom. Ma ne ko man du kenn du ma sàkkal lu may def sama doom. Ma jóge fa si vendredi dem fekk yaay ji fa mu nekk, waxtaan ak moom. Yaay ji ni ma waaw, da ngay fas sama jabar. Xam nga nekk si kaa yooyu, nekk si kaa boobu. Man nag programme ay ëmb bi yooyu moo ko xaritam boobu yëguma si woon dara. Léegi nag yaay ji taxaw, doom ji sëy bi day tas, sëy bi day tas, sëy bi day tas, sëy bi day tas, ba à la fin ma nekk Thiès di va et vient, yéeg a wàcc pour récupérer ko moom. Nga xam nga problème bi gën critique, man ma bàyyi ko mais lu neutre si affaire bi. Dem nag ba di waaj ñëw dem si xale bu jigéen bi, foog laylatul xadri 3 fan ma ñëw waxtaan ak moom, jël sama doom uuf ko, fekk tudd naa, joxe naa tur, ñoom ñu tuddal ko seen bopp. Waaw, ni ko nag yàlla na yàlla àtte su fekkee da ngeen am lu ngeen si nam. Xam nga dem ñibbi, bi ma jëlee décision pour ñibbi njaago, si lañ ma woo tegal ma ay programme. Man ay seen dil yi ñu doon teg yëpp ma commencé ko yëg. Bi loolu amee fekk sama jabar daw ak doom ji. Léegi ma laaj xale bu jigéen bi, xale bu jigéen nettali ma ñoom seen programme fi mu demee, li tax ñoom mu nekkoon ak moom, li tax mu ko doon toppatoo, yooyu yëpp wax ba teeral. Xam nga affaire day xaw li xale bu jigéen bi nga xamante ne nee na sama jabar moo ne ko woon bul wax sa jëkkër dafa ba léegi waxul, mi ngi soo jëkkër ji mi ngi kooko ëmbaloon, mi ngi soog a yëg ni doom ja fa dee. Léegi nag loolu cas bi gën critique si ñoom ñaar ñu am la si ba dem à la fin man ma dem si tribunal yéeg ak wàcce, sama jabar woo ma ni ma waaye ndaw si daf ko doon dafa bëggoon mu jaay ko doom ji 2 millions. Ndekete sama doom li sama goro ba ñoon ñu ngénte kin ni moo jur xale bi, kooku moo yónnee xaalis gu bare ñu ngénte xale bi, ngénte lu rëy. Man tur bi ma joxe xale, kooku tamit joxe turam ko ni ka ñun ko sa jabar moo am doom, kooku joxe Alaaji. Man ma tuddee sama doom Baay Ñas. Waaw, man mu maa tafli sama bopp Baay Ñas si àjjuma ji, ñu xëy suba dem tafliwaat ko Baay Ñas. Nee nañu léegi cas bi gën critique, ma nekk ci yéeg a wàcce dellu si waat. Après ma dégganteeg sama soxna di waxanteeg moom si cas boobu pour dem yi tribunal xool ñoom lu ñuy def li jënd affaire. Mu may woo naan ma xamoo ni man dama doon sagal doom ji juróo ko, même si su juddoo si biir say juróo ko. Cas bi gën critique léegi nag.
Xale bu góor bi moom mu jën a yëg dil bi parce que léegi nii moom moo opéré sama jabar, moo dëkk sama jabar. Doon naa ko woo pour xamal ne que jabar jàmbur nga amee, mu ma si menace banaan maa ñu daje rond-point Ngent. Waaw, ki nekkoon bitim réew kooku noonu la léegi moo yore sama jabar, moo dëkk ak moom parce que bi mu dëkkee moom daf ko wax ni que comme que daf sama jabar daf ko xamal ni que Aïcha moo doon jéem teg dil bi. Léegi mu récupéré sama jabar, moo nekk ak moom parce que bi mu nekkee ak moom dafa am quartier, dafa génne woon Thiès, am benn dëkk mu ko yóbbu woon. Dëkk jooju sa la sama jabar en abonné foofu téléphone envoyé woo ma si. Après ma jotee kooku daf ni ma sa jabar ki nga ak ki fi nekkoon Aïcha la tudd. Ma ne ko tudd Aïcha, Mariam la tudd. Mun ma yaayu Alaaji, man ko du yaayu Alaaji, yaayu Baay Ñas, sama doom Baay Ñas la tudd. Mu ni ma kooku ki nga fi andi woon nee na mooy jëkkëram, xaw ma yóbbu na ko beneen appartement am la ko yóbbu. Loolu la ma jot expliqué. Man tam ma jëlaat kenn numéro mu jox ma ne ma woo ko xale bu jigéen, xale bu góor bi envoyé na message menacé man. Xale bu jigéen bi tegal ma si ni ma sama jabar tegal ma ni ma ki ngay woo moo la ëpp alal, maanaam fii nii Sénégal la fii. Message la ma envoyé ni ma ko amul dara, waroo yuuxu kenn, yow amoo tus, amoo liggéey. Aïcha li ma expliqué nee na ñoom bi ndee ba foofu mu soxla mu am xaalis, xaw ma moom carnet su ko yóbbu hôpital xaw ma du fay wala li muy fay du bare. Bi mu demee ba foofu Aïcha lii la ma expliqué, sama jabar expliqué na ma. Aïcha nee na moom carnet la jël dugal ko pour dimbalee ko. Waaw, mais tur joxewul tur. Mais sama jabar nee na Aïcha da kaa nëbba boobu, daf see nëbba loolu, nëbba ko ci, nëbba ko ci ba bi mu demee di pour lan, pour rendez-vous xale bi, yaakaar naa pour faje xale bi lu tam jumbax bi, si lan ko xamal ni que Aïcha li si lay soog a xam ne si turu Aïcha la nekk. Bi ñuy ngénte nag yaay ji, yaayu Marème yëg na programme, mais moom nee na yëgu ko parce que bi ñuy ngénte man mbiru ngénte yaay ñoom ngénte yaay Marème moo doon ngénte. Yaayu Marème si boobu moo jóge Waalo ñëw ba Thiès ngénte si, ñëw ba Kees ngénte si. Loolu nag mi ngi si, gis nga dil bi, yaay Marème mi ngi ci, yaay Aïcha mi ngi si, Marème mi ngi si, Aïcha mi ngi si.
Lii la waa ji wax Aba.
Yow si li jaxasoowul de. Daa salfaañoo. Aba comprendre nga.
Ñu ko man moo tax duma ci wax. Yaayu Marème, yaayu Aïcha ak Marème ak Aïcha ak oh.
Léegi.
Mais nit ñi ñoom comprendre nañu histoire bi compliqué.
Est-ce que nit ñi comprendre? Xaar ma xool ci internet yi, est-ce que comprendre nañu?
Léegi bàyyi ma leeralal la.
Waaw.
Dafa am benn waay boo xamante ni dafa am jabaram. Ñu demoon Mauritanie am fa problème.
Waa ji nekkoon na dellu si Sénégal toog ci ay mbokkam. Bi muy ñëw nag dafa ëndaale ëmb. Bi mu ñëwee Sénégal demul ca mbokk yi, mais dafa dem Thiès ci kër benn xaritam bu jigéen. Xaritam bu jigéen boobu moom it am na jëkkër, jëkkëram ma nga bitim réew, da ko ëmbal bàyyi fi. Kon xanaa ñaari xarit yi fekkante, kenn ku nekk yaa ngi sa biir.
Voilà.
Ki jëkkëram nekk bitim réew def fausse couche, maanaam biir ba yàqu. Au lieu mu ne jëkkër ji biir ba yàqu na, déedéet. Xaritam bi jugee Mauritanie te ëmb moo ko ne léegi bàyyi ko, bu ko wax dara, sama doom bu juddoo ma jox la ko mu mel comme sa doom la. Mais danga may jox 2 millions. Ñu def ci loolu. Yaa ngi comprendre? Léegi nag ki jógee Mauritanie dem seeti xaritam Thiès accouché, ñu woo jëkkër ji ne ko accouché na. Jëkkër ji fekk ko hôpital, def ca la ca war, joxe tur, ñu tudde ko ko. Ki defoon fausse couche woo jëkkëram ne ko accouché na. Jëkkër ji bitim réew moom it yónnee xaalis, joxe tur pour ñu ngénte ko. Bi diir bi naree karaate nag, ki jur doom ji dëgg dëgg te bëggoon a jaay doom ji mu jur, ne ko doom ji juróo ko. Fa la histoire ba amee nag. Moo waral yaay jeeg ñoom seen yëpp, mais ñu continue.
Léegi nag comme àndu jigéen moom.
Man ñi amul billet bëgg a dem Bercy le 10 bi, le 18 bi.
Billet jeex na.
Avant premier bi le 10 fii Grand Théâtre. Man Ndiaye, est-ce que du affaire il faut mu romb pour histoire bi mën a. Man Ndiaye, problème yi moo bari sama bopp bi. Man problème yi ñoo jaxasu, ñoo ñëwandoo sama bopp bi.
Léegi nag Ndiaye.
Vendredi 10 Grand Théâtre, samedi 18 hôtel Accor Arena France. Youssou yan son la war a way.
Ah,
Ñi amul billet di ma woo aba fu ni amee. Xam nga man Ndiaye xalaas bi damay ragal ba leen ngeen yeggali ko comme yéen la yéen la fi seen xel ne.
Waa déet, waa déet, waa déet.
Comme ah mais xam nga damay bañ a perturber leen.
Waa déedéet, doo perturbé, tooga rek, lépp wuy ma.
Kon bu leen ma laaj sama xalaat ci lii de.
Lépp ci biir mbokk la xaj, tooga rek.
Léegi nag Ndiaye, xam nga lu claté dil bi? Ñaar ñi dañoo réeroo ñoom ñaar jàppante.
Ñaari jigéen ñi.
Ñaar ñu jigéen ñi. Aïcha dem toj dil ba ca jëkkëru Marème.
Oh, xanjong ndate.
Expliqué ko lépp.
Waaw, loolu la. Yaa ndate naan ko yaa ndate sama yaay xànju nee na teen bi gënoon na fee diig mu rootoon mu naan ko ndate.
Xamul tax loolu. Mu rootaaleel.
Kon boo nañ yeggal kaay nañ yeggal fi nga nekk noonu baax na nañ yeggal.
Léegi xam nga dil ba claté yow Ndiaye. Xam nga dil ba claté. Kan ne bitim réew te jabaram defoon fausse couche, moom moo tëgg wëndeel dem jël copine Aïcha ba. Est-ce que dégg nga wax ji?
Dégg naa la de.
Am na ay message yoo xam Aïcha envoyé na ko, nañ ci ñëw. Yaayu Marème ki yor doom jax instant bii nii am na audio bu mu def moom tamit dinañ ci ñëw. Mais Marème mi nga xam te ne moom mooy indi problème bi.
Yaa ngi soog a indi classe nag, yaa ngi soog a indi xalaas.
Marème léegi nag Marème moo tontu.
Ñu déglu ma.
Léegi Marème daa commencé fan la xamante ak waa ji. Déglu Marème.
Mouhamed Dieye man maa nga xamee Facebook dafa amoon ñaari compte moom. Benn bi mu dund bind ci Aïssatou Dieye, benn bi mu bind ci Cheikh Barham. Léegi nag man Aïssatou Dieye laa doon waxal ci compte am, bien vrai que moom la woon, mais non Aïssatou Dieye la doon utiliser. May waxtaan ak moom, mu ne ma ça va Zeyda, noo def? Ma ne ko waa Zeyda ziar naa la, yaa ngi ci jàmm. Ñuy waxtaan ci waxtaanu taalibe. Mu ne ma ah yow looy xaar ci amago borom kër? Ma ne ko non non, amago ma borom kër de. Instant bi je suis à ma deuxième année de formation en journalisme et communication. Mu ne ma ah c'est bien ça. Ma ne ko waaw, loolu moo tax instant bi daal mooy loolu. Bien vrai que je suis prêt à me marier, mais gisuguma ko ma doy. Mu ne ma ah waaw loolu la de moom, dëkk bi de moom yaa ma gën a xam loolu yëpp de. Te maa ngi wax Aïssatou Dieye, te fekk na Mouhamed Dieye laay waxal ndax ne Aïssatou Dieye kontam la. Léegi ma ne ko waaw loolu de moom am na. Léegi mu ne man de pourtant yow lan nga bëgg ci góor? Ma ne ko man de bëgg naa góor bu jullite bu diine, ah rawatina nag mu nekk ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ndax comme que ñun ay taalibe Baay lañ, wax dëgg yàlla tamit bu ñu amoon ab taalibe Baay tamit dina gën a neex. Ma ne ko ah wax dëgg yàlla loolu moom bëgg naa su ma amoon taalibe boo xamante ni leer na ma kii taalibe la, bëgg na Baay Niass, ñu bokk benn yoon ci Baay Niass, ah wax dëgg yàlla moom damay sëy ak moom. Mu ne ma ah pourtant man am naa sama benn xarit boo xamante ne muqaddam Baay Niass la, mais moom amagul jabar ak yooyu, tey ngaa ñëw ma présenté la ko. Ma ne ko ah yii ay affaire présenté yooyu moom mbaa wóor na, teg ma bàyyi ma toog rek, heure bu jotee rek yomb. Mu ne ma déedéet Zeyda, xam nga jox la numéro am. Léegi mu envoyé numéro bi ma envoyé numéro mu ne ma dina la woo, man tamit jox naa ko sa numéro, mais moom dina la woo. Ma ne ko waa ok amul problème. Ma ne ko waa mi ngi guddi ba suba ak jàmm.
Léegi mu joxee xale bu góor bi Mouhamed Dieye, moom tey indi vocal yi, moom boppam de, moom ñaari compte yëpp, moom moo nekk Aïssatou Dieye, moom moo nekk Mouhamed Dieye en même temps. Mais loolu après laa ko découvrir. Léegi muy xëyee Mouhamed Dieye si la ma woo affaire yooyu, ma ne ko ah sëriñ bi maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm, ça va bien. Mu ne ma waaw Zeyda, Aïssatou Dieye moo ma jox sa numéro. Mu ne ko waaw dëgg la kay, maa ngi ziar bu baax. Ma ne ko moom sax nee na ma yow Muxadam Baye Niass nga. Mu ne waaw Muxadam Baye Niass la, maa ngi ñëwaat di ba. Ma ne ko ah maa ngi lay ziare, alhamdulilah. Ñu commencé di waxtaan, mu ne ma am nga borom kër? Ma ne ko amu woon borom kër sax affaire yooyu. Mu ne ma loolu ma expliqué. Mu ne ah man tamit de amoon naa soxna mais dama divorcé moom. Ma ne ko ah dëgg la kay. Ñu commencé nag su lañ commencé nag di waxtaan ba relation am su diggante ma ak moom. Mu ne ma man moom bëgguma affaire caaxaan, affaire génération jëmale nii bëgguma ko. Ma ne ko man tamit loolu tamit bëgguma ko de, ay génération jëmale fii jëmale fii, comme daal ñoo bokk benn yoon bi, kañ dagalal mbir mi rek. Mun ma amul problème, man ñun mën nañ ko dagalal, mais instant bi dafa am benn projet bu ma duggoon, léegi amaguma xaalis. Ma ne ko ah wax dëgg yàlla sëy moom yaakaar naa du affaire xaalis de, sëy moom yaakaar naa can bi rek mooy li nga xamante ni mooy obligatoire, bu passé can bi li ci des yëpp ay deuxième ñoo ko ci boole. Ma ne ko mais instant bi il faut nga wax ak sama ay parents, ndax mënoo jug jug takk ma nii rek, déjà yow gisuma la gisoo ma te waxoo sama ay parents, le minimum mooy nga wax ak sama ay parents. Si laa ko jox sama numéro papa, mu waxtaan ak moom. Papa ne ko waaw jullit nga? Mu ne ko waaw. Am nga diine, am nga islam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon man xooluma la lañ bëtuma la, ndax loolu la yaakaar naa yi gor la daal, ji nañ ko affaire gor. Léegi après mu woowaat ma, mu ne man de instant bi yéen lu ngeen faral defar def joxe foofu? Mu ne ko ah fii moom ça dépend rek su loo man mën naa la laaj 2 millions wala 3 millions, fekkee amoo ko tamit li nga mën ngay def. Mu ne man de instant bi 50 000 laa yore, ma kaa bëggoon a joxe ñu takk bàyyi noonu. Ma ne ko ah 50 000 day xaw a doy waar. Léegi ni ñuy def, man yor naa 100 000, dama lay jox 100 000 bi nga teg ko ci 50 000 nga jox ko sama papa, nga xam ne dañ ci mën takk ak yooyu moo gën a rafet. Léegi man après boo paree man nga delloo ma sama 100.
Xalaat. Marème noonu la wax ne noonu la xamanteeg waa ji Njaay. Nee na bi nga xamanteeg waa ji Facebook la ñu xamante. Waa ji yore ñaari compte. Benn compte boo xam turu jigéen la ci def ak compte moom bu góor. Mais ci première fois bi ñu doon waxtaan ak moom ci compte bu jigéen bi. Yaa ngi comprendre? Di waxtaan ak moom naan ko Zeyda ndax am nga jëkkër ak yooyu. Ndaw si ne ko déedéet, mun ko naa la may sama benn mbokk taalibe.
Ay waay ña ngay tooñ.
Daal di jël numéro moom jox ko ko.
Ci yàlla.
Ndekete waa ji benn compte moom la ci li ndaw si wax. Ndax neen après la ko découvrir. Léegi nag ca la ñu paree nag ñoom ñaar doxaanante, bëggante, takkante, mais gisanteeguñu. Ci takk bi ndaw si nee na moo jël 100 000 jox ko, lebal ko, mu takk ko.
Mu takk ko.
Léegi nag ñëw na ca ba mu fi jógee nag dem ca dëkkuwaay bi.
Xam nga loolu phénomène la Aba, doguma la.
Aka bari
Bari na fii Sénégal jigéen ñoo xam ne lañ leen takkee ñoo ko joxe.
Dëgg la.
du xaaj.
Ñii dañuy teggi nat, ñii dañuy économiser ba am dara.
Waaye léegi ñooñu boo leen fasee ni ñuy def, yaay delloo wala ñooy delloo?
Ñeer nga perte.
Ñiy dóor seen waajur noonu la.
Am na beneen phénomène aussi, gis nga ces histoire de première njëkkee arnaque la. Xam nga lu tax? Da ngay takk jabar may nit njëkkee, mu dajale léppam ñëw andi ko, di yaakaar bu ca doom juddoo ñu tuddee ko ko, balay doom ju juddu sëy ba tas mu perte.
Lan moo tax? Dëgg la, première njëkk ba perte na de. Dëgg la de.
Doxalal ñu dem.
Surtout sëy yi nga xam ni moo xew fan yi, sëy yu gaaw.
Mooy li ma la wax, investissement à perte la.
Ay sëy yu gaaw.
Kuñ fi mayeti njëkke delloo ko.
Billaahi.
Bu dee turandoo nga cay yaakaar 10 sëy deux ñooy am doom, ñooy yegg ci am doom.
Da ngay dégg ay sëy yu vite fait bien fait, waaye ay sëy yu vite fait mal fait. Yu gaaw, éphémère, lu éphémère.
Eggale fuñ jëm, pertement la de.
Dafa xew.
Nañ dem ci lu compliqué li.
Lii kay comme loolu.
Léegi jógee na fi.
Eh kon yow ba ñii dañuy wax li, mais kii kañ lay jeex?
Yow ñii xaaju gu ñoo pare.
Oh non, mun ma xaar lii de, dama jàpp de.
Yow ñee Aba ñii dañoo jógee, déglu ma
Dama teg cin de. Non non non, mais dama ne lii mun ma ko xaar de.
Aba.
Ah non.
Léegi dañoo jógee Waalo.
Mbir si sama dem heure ma war a dugg ci àll bi seeti paa yi bëgg a toog fii quand même.
Njaay, état d'urgence.
Man sa sangu ji di pour dem bi.
État d'urgence.
Waaw, doo ñu may ngir yàlla.
Ok.
État d'urgence.
Waaw,
Ñoom ñaar jël nañu gaal bëtt frontière de Mauritanie.
ci jamono ji nekk état d'urgence.
Waaw.
Ñaar ña.
Mariama ak jëkkër ji seen dem Mauritanie foofu la jógee. Parce que moom waa ji Waalo la dëkk. Dem na Waalo seeti ko. Ñu jógee fa jël gaal dem Mauritanie.
Mariama mi moo jaayoon doom.
Waaw.
Ok.
Léegi ba ñu demee Mauritanie nag ñu ne fa moom nee na déposé na fa ba commencé faa jàngale Mauritanie.
Ay waa ji.
Waa ji ëmbal na ko fa ba mu avorté.
May ma foofu. Léegi nag ñun ñiy jàngal suñu doom yi ñuy duñ leen xool. Kii fi mu jaar ak li mu def nii, kii ku mën a jàngal lu baax.
Aba ma ne jàngalekat yi nañ suñ ñiy jàngal suñ doom yi nañ leen xool.
Man damaa teel a bàyyi jàng, xam nga mënuma cee sori tamit, man dama teel a bàyyi, man teel a arrêté. Njaay yeggal leen xalaas gi, yeggal leen, man teel a
Doxalal.
Bi ma takkee le 25 juillet 2020.
arrêté école.
Bi ma takkee après moom mi ngi ñëw, mu ngi jóge Nouadhibou août, le 12 août la ñëw suñu kër. Billaay bi mu ñëwee sama xarit di ma reetaan, di ma saboote affaire yooyu, mais malgré tout ça man ma boole ma ne ak lu ma naqari, comme li ma ne ma teg ko, ma ne ko man affaire xaalis dugalu ma ci yow, taalibe nga, man taalibe laa, loolu rek mooy essentiel bi, affaire bi du xaalis, amul problème, mais il faut nga ñëw suñu kër nag, il faut nga ñëw. Léegi mu ngi déplacé Nouadhibou, mu ñëw suñu kër, gisante ak sama ay mbokk, gisante ak sama famille, affaire yooyu ñu ñëw ñu gënale daf ñuy def yëpp ba pare mu am fa 5 jours avec man. Léegi bi muy dem nag, bi muy ne dañuy ñibbi nag, ma ne ko ah man moom vu que instant boobu dañoo arrêté woon jàng bi, ma ne ko man damay ànd ak yow, comme que xaw ma ko woon ak yooyu yëpp, je préféré que man ma dem découvrir moom fan la dëkk ak ay mbokk mag yëpp. Léegi saa ne ko man damay ànd ak yow. Bi ma àndee ak moom ñu dem dëkk boo xamante nii bi ñuy dem ñu ngi jaar yoonu Bango ci dex gu mag gi, ñu ngi fa jóge ay 3 heures du matin. Bañ ak sama àdduna sépp a tukki, mais ma ne ah comme que sëy la rek amul problème, maa ci dugg ba pare ak fu mu mën di yóbbu rek man il faut que ma dem. Ñu jaar ci dex bi, muy moom sax c'est la première fois que man ma dugg gaal. Ñu jaar ci dex bi ay 3 heures du matin, ñuy làqatu parce que dañu aaye woon voyage yeeg yooyu, ñu làqatu ñu dem. Ñu ngi àgg benn dëkk bu tudd Jawas, ñu ngi fa àgg ay 4 heures du matin. Ñu dem bu ñemee ñu fanaan foofu, bu ñu xëyee 6 heures du matin ñu xëy duggaat gaal dem seen dëkk. Seen dëkk, dëkk boo xamante nii la géej la am ak dex, géej ko féete gauche, dex féete ko droite. Ma dem adapté woon na comme que man damay sëy rek te yàlla tax laa waxoon de. Ma dem man bu ma demee fii ko les conditions n'étaient pas réunies, mu xamee bu ma demee moom amul sax mbaar, mu xam ne seen kër amul fa sax mbaar, amul fa sax, amul néeg, amul dara. Léegi ñun pour ma dëkk man, pour ma am fu ma nekk moom ay néeg doomu bàyyi yu nga xamante ni ñi ngi Nouakchott, nekkatuñ fa, nawet ba nawet la ñuy ñëw, lañu àbb benn néeg dugal ma fa man ak sama ay bagage. Yaayam dem àbb man laa ñëw teg fa. Heureusement man yóbbante yóbbu woon naa ay dara, mais instant boobu mënu mën a retourner. Dëgg la dem naa fekk na amul néeg, amul dara dara, amul liggéey, amul dara. Mais comme que man maa ci dugg rek jusqu'à présent ma ne j'assume, parce que mënuma fee ñëw tey jii rek ne automatiquement damay delluwaat ñibbi. Kon suñu waa kër dinañ wax ni waa kii dem na mais ñëw na. Ma toog mu xam ne amul xëy, amul gont, amul dara. Yaa mooy jox añ, diñu jox reer, diñu jox ndékki. Buñ fa demee ba si yàgg moom mu dem Nouakchott. Bi mu demee Nouakchott ma ne ko léegi man damay demaale Nouakchott man tamit, comme que instant bi Sénégal jàngaguñ, damay dem Nouakchott moo xool ba xam dinaa fa am benn liggéey. Si lañ dem Nouakchott mu luwee fa benn pantere boo xamante ni boo sëgg mënoo sax siggi si biir. Mais man naka garaawal ma doog a mun ci pantere bi. Ñu nekk Nouakchott mu commencé dem di liggéey géej. Man tamit ma ne ko man suba incha allah damay dem déposer sama CV ci école privée yi, vu que j'ai eu mon diplôme de bac ak BFEM yépp, damay dem ma déposer dans les écoles privées ici à Nouakchott, peut-être que dinaa am ñu ma jël. Ma mu ne ma waaw, ma xëy dem déposer ma école sama CV dans une école privée. Après ñu woo ma, bi ma woowee ma dem ma def sama entretien affaire yooyu. Après ils m'ont embauché, j'ai commencé à travailler là-bas. Bi après par là Mouhamed wàcc, ma ne ko man commencé naa liggéey fee. Mu commencé doo fa liggéeyee, dangaa bëgg a taxawaalu moo tax nga fay liggéeyee, ndax sénégalais yi nii ngeen mel, boo leen ñëwee Nouakchott da ngeen fa bëgg di taxawaalu di jaay seen boobu. Guddi gi maag moom Mouhamed jàpp ma dóor ma bu ma bëgg a dee, dóor ma ba di ma diri, génne sama bagage yëpp si biir biti, na ma génnal caga bi nga doon, dangaa ñëw fii pour taxawaalu, caga bi nga doon. Ma jël samay bagage yëpp am fu ma ko, boobu maa ngi Nouakchott, am fu ma ko dénkaane. Bi ma xëyee itam dem jàngale ci, ma ñëw ay mbokkam woo ma di ñaan njëkk di intervention affaire yooyu. Ba ma dellusiwaat mu gën a tar, Mouhamed gën maa sonal, gën maa lakkal, daf maa dóor bu ma avorté. Fekk jël naa am moom dóor bu ma avorté. Ba pare ma ne laa moom ça suffit, si laa jël décision. Man ma ne comme que man commencé naa jàngale, te jàngale bii maa ngi ciy tedd di si teral sama yaay. Sama yaay mi ngi fii ak ay sama ay rakk. Au moins même bu fekkee benn 10 000 francs maa ngi koy envoyé par mois, mu am lu nga xamante ni mi ngi koy fajee, man je vais continuer. Góor du tax ma bàyyi lii ma am ndax moom. Ma dem ma loué sama néeg. Bi ma loué sama néeg di continuer di jàng, di continuer di jàngal, di continuer di jàngal. Moom par la suite moom après man ma dem fa, ma ne ko damaa bëgg comme que léegi li jot am am na, man may ma sama baat. Mu ne ma may naa la sa baat, jëlal sa baat, may naa la ko. Ma ne ko kon baax na. Ma ne ko wala sama papa ak sama yaay nga wax ko. Mu ne ma man sa yaay ak sa papa concerné wuñ ma, sa yaay ak sa papa concerné wuñ ma, yow may naa la sa baat.
Suba ñu yeggale ko.
Incha allah.
Ay ca bulletin bi.